État bi Ada indi.
Waaw, ñu ngi si entraînement yi lépp nekk si entraînement wàccee sa loxo bu baax a baax. Waaw, ndax daa am suñ jugee quoi, am fu ñu bëgg a dem te instant daa am lu ñu war quoi.
Wàcce leen micro yi, wàcce leen micro yi.
Di ñaanal Yàlla Bébé Diène, Yàlla na ko Yàlla may ndam sama tamit sama boy Plateau, Yàlla ko Yàlla may ndam quoi.
Sa digganteeg Zoss coow li bari trop.
Amul problème, coow lu mu bëree bëri ndeysaan, xale moo jël ndam. Barke Serigne Saliou, Yàlla ko Yàlla may ndam si kawam quoi. Maa ngi koy nuyu bu baax, sama grand bu baax la.
Mais lu métti métti xale yi jël ndam.
Incha Allah rabbi.
Retour Ada Fass, lan lañ mën a xaar ci Ada Fass?
Maa leen ba làmb ji ba ci am ndam incha Allah. Kontaan naa si ñëpp, yéen ñëpp kontaan naa si yéen.
Mais Ada, Zoss nee na doole lay daan te moom mooy liggéey te li ma def fële rek.
Aca xool ñu, xool ñu Ada.
Micro yi, wàcce leen ko. Wàcce leen micro yi. Jiba, wàcce leen micro yi.
Waaw, Bébé Diène ndam rek, sama waay la, sama gaañ la, barke Serigne Saliou. Sama gaañ la, di ko ñaanal ndam si kaw làmb ji jël bu set guy. Ñaanal tamit sama boy Plateau, Yàlla ko Yàlla may ndam jël bu set guy si kàttan Yàlla.
Amateur yi ñëpp ñu la fonk lañu ndax sa làmb da laa sopp ndax lan nga leen di wax ci taxawaay bi nga xamante ne am nañ ko ci Ada Fass, xam ne Ada Fass champion la, Ada Fass ndaanaan la, am na làmb da koy bàyyi xel.
Benn kàddu mooy Ada Fass la ñu fekk
Baye Balla, Baye Balla.
Ñaan Yàlla, Yàlla bi yéen ndam tamit, Yàlla may ma ndam bu set guy si kaw Zoss.
Yaa ngi jëm ci kaw.
Pare naa la.
Ñàkk nga de, macha Allah.
Bilaay, entraînement rek.
Yaa ngi ci forme kon.
Waaw, bilaay, dañuy liggéey rek, entraînement lañu gën a seen xam te mooy suñu lépp. Chaque jour entraînement yi.
Mais ànd ak public.
Sant Yàlla rek, ndax man aw ma lu sama koñ, sama gox. Waaw, di ñaan Yàlla tamit, Yàlla waaw Plateau, Yàlla ko Yàlla may ndam. Bébé Diène, Yàlla ko Yàlla may ndam. Waaw, di ñaan tamit sama bopp quoi. Waaw, Yàlla ko Yàlla may ndam si kaw Zoss.
Yaa ngi jëm mois d'octobre, sa combat boo xoolee mën nañ ne un mois et quelques mois. Yow yaa ko actuellement fan la Ada toll? Adversaire bi ngay bëreel yàgg na ci lamb, mbër bu mag la, am na expérience bu sos nga fas ko yéene song te moom dafa bëgg a desaat ci lamb.
Waaw, Yàlla baax na. Ba jour ba lu mu wax que le meilleur gagne. Yàlla ma Yàlla may ndam si kawam laa ñaan. Waaw, ndax daa am fu mu rek si làmb quoi. Avant moo tax ñuy bëri quoi. Sama grand la, moom jiitu si làmb. Waaw, di ko ñaanal jàmm, ñaanal sama bopp jàmm. Waaw.
Keroog bi nga ñëwee si open press Bébé Diène, yëngu bi mu yëngutu keroog, est-ce que Ada bàyyi na ci loolu xel?
Bu baax, ndax ay doomu Ndakaaru lañ, ñëpp ñoo far suñu benn la, ñëpp waa Fass Medina benn la. Ada Père Kayre jamono yi muy bëri dëgg Fass la nekkoon, kon nga xam ne lépp benn la. Waaw, lépp benn la daal.
Tey bennoo bi am foofu entre Médina, Fass, Gueule Tapée, Colobane, mbër yëpp actuellement yéen ñëpp ngeen nekk fa di ay jeunes, maanaam xëccoo bi tar, lan mooy tax kenn ku ci ne ci yéen maanaam raw, maanaam ne ca kanam, lan moo ko koy bay?
Déedéet, amul raw. Lamb la rek.
Maanaam su ma waxee raw, ça veut dire que
Déedéet, lamb la rek, ñëpp ay xale lañ.
Ay xale ngeen.
Ay xale lañ quoi, te liggéey mooy fay. Liggéey rek, ku liggéey di nga fayee. Man moom Ada Fass liggéey laa gëm quoi, entraînement.
Entraînement.
Kese, amul leneen.
Bébé Diène tey sa nawle la, sa frère, yéen ñaar yaakaar naa am ngeen diggante bu neex. Tey mu am combat bu toll ni bàyyi ma ñoon di adversaire bu mag. Tey boo amoon looy wax Bébé Diène ci combat bi, ban maanaam loo koy conseil yow?
Waaw, nam rek, nekk ak tey rek, xam ne maa ngi ko jël si làmb, booy la. Kon amul lu muy prouvé nag, taxaw ba xaar bu kee mag la. Waaw, ba ñëw saa bu ñëwee mu jàpp ko daan ko, ñun xam nañ, xam naa ko quoi, ane champion la, bërikat la, jàmbaar la. Waaw, da ngay bëri rek, ma tiitu ma ko quoi. Waaw.
Buñ taxaw soo bëri amoo looy tiit?
Non, mu ko Bébé da koy daan jël bu gaaw.
Da koy daan.
Bokkul bëri.
Lan moo leen wutale?
Xale mag bokkul.
At yi la wala?
Noonu la demee nag, xale mag bokkul.
Mais Zoss moom boo amoon yóbbante, loo koy yóbbante moom?
Waaw, mu waaj rek, kon lu ma wax mooy naa waaj, moom tamit na waaj. Incha Allah na waaj bu baax.
Ñibbi si na de, mu ngi ci réew mi de, yaakaar naa ne.
Na dem fu ko neex, man maa ngi fi toog. Mais laa mujj dama ko soxla, dama ko bëgg.
Ah.
Xaar ma si kenn, dama ko soxla, man dama ko bëgg quoi. Amaana te incha Allah rabi bu bis ba da ngeen gis ne ba fonk naa bis bi, soxla naa ko, bëgg naa ko, te incha Allah Yàlla na ma may ndam si kawam quoi.
Su ma déggee nga ne fonk nga ko, soxla nga ko, ça veut dire que kon Ada am na lu bare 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 loo xam ne soppi na ko li ci ginnaawam ak fi mu jaar ci combat Combat bi teg jeexal.
Lu booy di wax rek teg jeexal quoi, teg jeexal. Teg jeexal tàkk.
Teg jeexal tàkk, amul leneen, te incha Allah Yàlla nañu may ndam.
Kon booy duggaat arène nationale dina demee neneen.
Yàlla baax na, Babacar.
Kontaan ci yow.
Kontaan naa, jaajëf.
Ousseyn am.
Kan moom? Waaye yow la.
Doy na, doy na.
Ada, nuyu naa la.
Ousseyn.